Tey nag dafay daal di doon li nga xamante ne bés bi spécial ci jigéen ñi nga xamante ne ñooy jigéenu Sénégal ak képp koy jigéen ak fu la mën a fekk rek, xamal ne yaa ngi ci biir émission bi wala yaa ngi ci biir 8 mars. Tey nañu seet si madame Ndiaye, salon Sopp Sëñ Babacar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen waa Pikine TV. Kontaan naa si yéen trop. Tey moom daa nekk bis bi nga xamante ne bisu jigéen ñi la, ndax góor baax na, jigéen baax na, mais léegi affaire amatul góor, amatul jigéen, ndax ñëppay xëy di daan seen doole. Maa ngi leen di nuyu yéen tamit.
Lan nga dundee 8 mars bi? Gis nañ ne 8 mars ñu ci bëri dañuy daal di nekk ci seen kër, bañ a liggéeyi, di enjoy seen life, noonu lañ koy waxee. Ñi ci bëri nag dañuy dem di daan seen doole parce que 8 mars teewut nit di liggéey, rawatina entreprise bu ndaw. Ndax jot na ñu jug ñu ngeen jot ci financement, yéen ñi nga xam ne yéen a ne ci salon yi, lan ngay wax?
8 mars bi nag kontaan naa si trop, ndax tey jii avant 8 mars ñun jigéen dañoo tàmm yeewu suba teel, xëy liggéey, ñun loolu lañ xam. Man damaa kontu jigéen bu toog ci këram naan damay toog di xaar xaar sama jëkkër defarama. Góor ñi bañuñu, dañoo yorul, ndax ku sañoon ku takk sa jabar di nga ko defaral lépp. Mais tey sa jabar jëkkër bu xëyee aw nii, yow tamit nga xëy aw nii, say doom bu ñu jàng jee ñu wàcc, bu dee da ngay taasaree nga taasaree, bu dee da ngaa guddee mu comprendre loolee am ngeen bokk. Man daal noonu laa ko gisee.
Lan moo tax jigéen ñi taamu salon? Ndax salon dafa dox wala?
Waa salon moi bu nga koy jàng nag day metti, day metti, façon bu ne di nga ko gis, mais nit soo dëggee sa tànk ne fii laa bëgg a dem, neexee borom di nga ci dem, ndax salon nekk na liggéey boo xamante ne boo gaawee découragé doo ci dem, ndax man yàgg naa ci salon.
Ñaata at nga def ci salon de coiffure?
Ma yàgg naa, 2007 la ma sam papa jàpp sama loxo yóbbu ma salon, mais boobu fekk na commencé wu ma def formation, mais ba ma commencé formation 4 ans lay toll. Tombeeg ma am jëkkër, teewul bàyyi ma, su ma amee ku may létt yóbbu ko sama kër létt ko. Teewul nag découragé wu ma benn yoon, ki ma nekkal tamit di ma gën a encouragé. Moo tax nag changement, gis naa ci changement boo xamante ne fooguma ko woon sax, musuma ko woon sax xalaat, musuma ko woon xalaat.
Kon ñu ngi koy nuyu, kooku suñu jëkkër la, monsieur Diagne, maa ngi lay nuyu. Yow kenn du yow, dañ lay bàyyi ak Baye Niass rek. Waaye tamit sa defar bi macha Allah, ndax jël na temps wala jërul temps?
Si man de jëlul temps.
Parce que miin nga ko.
Waaw, parce que miin naa ko, tàmm naa ko. Man gisuma liggéey boo xamante ne dañ naan liggéey bi danga ciy sonn, ndax loo xamante ni jàng nga ko te def nga ko sa xol bi, yaakaar naa ne ngay defar defar yéene affaire bi day mel ni rek da nga toog sa kër di waxtaan sa jëkkër wala ngay togg. Man daal noonu laa ko mën a jàppee.
Tey 8 mars bi, madame Diagne, lan nga namm tey? Lan nga namm? Xam naa ne yéen a ngi préparé, ndax aawooy dañoo féroce man ñii.
Aaw yi de namuñu dara moom, ndax ñoom dañuy def ba mu baax.
Dañuy daal di dem ci li nga xam te mooy numéro téléphone bi ak adresse bi ak fi nga xamante ne fa la salon de coiffure bi nekk.
Waaw, numéro bi 77 433 75 43. Soo taxawee si garage Kalandooy, salon bàyyi noonu, Sopp Sëñ Babacar Sy la.
Kan ak kan ngay sant? Kan ak kan ngay sant pour tëj suñu émission?
Waaw, maa ngi sant sama élément bu ñaawul bii ma defar ko ba mu jongo ma neex a defar, di sant Jaara ak mama ak yow.
Élève lañ.
Waaw, samay élève lañ, Jaara ak mama. Maa ngi leen sant si suba ba tey ñu ngi fi ñëw di defar di ranger, te su leen neexoon ñu bañ, mais nag maa ngi leen di ñaanal ñu dund ba am seen yëfu bopp.
Fii lan ak lan lañ fiy defar salon de coiffure? Parfois nga gis salon de coiffure yoo xam te dañ naan lii la ñuy defar, lii lañ dul defar. Fii ndax lépp la ñuy defar?
Fii gëm naa ne lépp la ñuy defar. Boo bëggee sax mën nañ laa ñawal ba mu jekk, nga xamante ne doo sax wëri tailleur.
Waaw, kon dégg ngeen loolu. Kon 8 mars bi dafa daal di ala daw mi, ndax dañoo dugg ci salon de coiffure fekk fa couture tamit. Li am na.
Gis nga ñu def ñaw bu baax, dañuy ñaw ñaw yu baax. Boo bëggee marié bi lépp, ñun daal bëgguñu lépp nga dem di ko uti ji si mbedd mi. Yow daal da ngay ñëw toog, ñu defaral la mu jekk nga dem. Fii daal amul leen sens interdit.
Lan ngay tëjee suñu émission bi nga xamante ne, ak lan ngay wax waa Pikine TV? Ñun banlieue lañ am, Pikine lañ dëkk. Lan ngay wax waa Pikine?
Waaw, waa Pikine TV, kontaan naa ci yéen, parce que damay avant ngeen may jël émission sax dama daan toog sama jëkkër di dugg YouTube di leen seetaan, mais damaa gis seen liggéey dafa set. Yàlla na Yàlla xeeb doole li, Yàlla na nekk ay télé télé ci barki Seydina Mouhamed, ndaxte liggéey moom bu setee ngeen yaatal ñëpp. Mënoon ngeen ne xaar ma toog ku ñu jox 100 000 wala 500 000 la ñuy waxal, mais yéen ku leen woo te Yàlla tax ngeen ñëw, te Yàlla tax. Yàlla na leen Yàlla jàppale dem ca kaw ca kanam, Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Tey nag 8 mars ñëpp a ko moom, waaye tey moom da ko moomal boppam, muy birthday am. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Bàyyi si jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Tey lu tax tey nga ñëw fii ci salon bi pour defaru?
Ah, xam nga rek, yaa am gën a xam. Tey la sama jour birthday, Sama anniversaire, bésu jigéen ñi, le 8 mars. Loolu moo tax ma ne xaam dem seeti Mami Ndiaye, sama mag jooju nga xam ne dafa baax, bëgg ma, macha Allah. Moo tax ma ne xaamu ñëw seet si ko, mu defaral ma nii ba ma baax, solal ma tamit.
Solal la tamit, nga daal di dëkk ci koñ bi, ëllëg nga dem Dakar, nga daal di ñëw fi nga xamante ne mooy Ginnaaw Raay, ndax fii nga dëkk. Pikine lii moo fi am.
Pikine lii moo fi am, dañuy jàppalante, macha Allah.
Nan nga gisee salon de coiffure bi ba nga ñëwee fekk nga fi xale yi, macha Allah, yaru tey, ndax apprécier nga?
Waaw, bi ma ñëwee moom accueillir nañ ma, waaw, defar nañ ba ma rafet. Salon bi moom macha Allah daal, macha Allah.
Te daal anniversaire bi yendu la ci 8 mars.
Waa, gis nga.
Ngay daal def yendu.
Waaw, yenn bu baax laay def, moo tax mu ñëw def nii.
Kon joyeux anniversaire, happy birthday to you Hadijatou, je te souhaite beaucoup de bonheur. Nee naa leen lépp la ñuy def fii. Kon nag mami madame Diagne, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant say élèves, di tamit di gërëm sa jëkkër te di ko yokku courage, te di wax monsieur Diagne, man xam naa yow xam nga kenn du yow ci ñun, macha Allah tarfakala. Kon bonne fête à toutes les femmes du monde.